Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman. Ashabul jannati hum fiha khaliduna. Ilayka ya khairil bariyati salam. Khadimika lazi kafaytul malam. Salla alayka abadan ma salam. Fil ali wal ashabi rabbuna salam. Fil ali wal ashabi.
Kon mbokk yi, gis ngeen bi ñu yegsee ci barab bi yëpp, nii nga xam ne noonu la ñu dong yi daree fii nga xam ne nii fii la Serigne Modou Mbacké Mawul Hayat dal, nga xam ne dañoo song di ñu laaj fan la liggéey bi desee, fan la liggéey bi desee. Waaye nag bi ñu yegsee ci biir tool yi it, noonu la ñu dajee ak sëñ bi. Mu mel ne ñoom dañoo matal fi nga xam ne nii mooy seenu sas ba ñëw fii ci daara ji. Kon sëñ bi, gannaaw bu ñu la nuyoo, ziar la rek, ñu taataan ay kaddu ci yëg-yëg bi nga xam ne nii am nga ko ci nii nga xam ne noonu la Serigne Cheikh feddaliwaat liggéey bi, sunu kóllëre ga nga xam ne moom moo doxoon ak Serigne Saliou Mbacké. Tey nga ànd ak dongo yi nekk fii ci biir tool yi. Bisimilah, sëñ Modou.
Maa ngi sant Yàlla sama borom bu baax, cant gu am fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem. Di santaat Serigne Saliou bu baax, cant goo xam ne am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem. Cant gi lott nañ ci sunu xel ak ci sunu xol ba mënuñoo wax dara. Di ñaanal Serigne Touba Serigne Saliou, Yàlla na Yàlla yokk leeram, ndax lii kat mooy xet li jaam ñi, tuur sunu ñaq ci yoonu Yàlla te Yàlla rek tax ak jëmmi Serigne Touba. Kon Yàlla nanu ko Yàlla fayal te Yàlla yokk leeram. Jëwriñam ji mi fi bàyyi di Serigne Cheikh, Yàlla na Yàlla fiq aw fanam ak njabootuk Serigne Saliou gépp, ba lépp loo xamante ni Serigne bi yéene woon na ko, nu àggale ko ci gën ngaa rafetee ni anam, àggale seen yéene te nu ànd ko ak ñoom ci gën ngaa rafetee ni anam. Di sant mbooloo mii fi daje, ndax rawatina waa Manarul Huda, alxames lañu xëy si. Daanaka bi ñuy ñëw nun ci fajar di fi jullee si suba, fekk nañ tool yi xaaj na ci 7 heures. Laataa 7 heures di jot, fekk na fi ñu nekkoon jeex na tàkk. Moo sëñ Lamine Diop ne ko fu des, mu ne ma nañ jàll ca kaw, ñu doxee foofa dikk fii. Fii it mel na ni liggéey bi lépp mat na sëkk. Kon seen pëstéef ak seen taxawaay ak seenu takkute, mënuma leen a fay ñoom. Ñi jógee Dakar, jëwriñ yëpp ci njiital nag Cheikh Yahya mi nga xam ne mooy jëwriñu bokki taalibe yëpp, ndax kenn ku nekk ci noonu jàpp nga ni liggéey bi yow yaa ko war a liggéey. Noppal nañ ma, sagal nañ ma. Yàlla na nu sa borom boole dimbali, boole nu taxawu, boole nu sàmm, te it boole nu aar, ba suñu yéene ci liggéeyal sëñ Touba lépp nu bokk jëf ci lu kawe sunu njort. Te lii di njëggal ci nun, di yërmande ci nun, di defaru mbir ba fawwu. Yàlla na nu ko sa borom bokk defal nun ñëpp. Di santaat Serigne Cheikh bu baax, gannaaw ba ñu santee Serigne Saliou ak njabootuk Serigne Saliou gépp, di siyaare Cheikh Sidil Mokhtar, di ñaan suñu borom fiq aw fanam te yokk ak wéram, te yéen a jëm am ci liggéeyal Sëñ Touba lépp nu bokk jëf ci lu kawe suñu njort. Di leen sant yéen ñi nga xamante ni yéen a nu fekk fii ban mën a jottali kàddu yi ci gën ngaa rafetee ni anam. Waaye njaboot gi moom, sant naa leen cant goog am na fu mu tàmbali waaye amut fu mu yem, ndax man na maa wax ni bañ tëbaskee ba léegi noppaluwul, ndax ñiy topp seen wàllu doxalin ñëpp ñu ngi gis ni noppaluñ boobaak léegi ci tool yi Manarul Huda bi. Fii may waxee yow, tool yi des na ndax liggéey bu yaatu. Waaye bi li taxawee nag, dama leen wax ni fii man mooy samay tool, dama dellu ci sama daara, ndax fii ci ñi ko sanc laa bokk xel koom ca daara yi huit ba fa ñaari baraag nekkee, ñu daan jóge njàppandal di dajale si foofu. Ba bi ñuy sanc xel koom daaray 13 93, booba ñoo nga jóge njàppandal dem foofu. Booba daara ja dara wëru ko foofu la ma sëriñ bi yeewee na ma sab liggéey mat na. Waaye nag tax laxasaay gi moom benn yoon laa koy tekkee rek, duñu yokki, duñu tay ne ci waaru liggéeyal sëñ Tuubaa ci lislaam ba bañ koy fekke rek. Loolu dong mooy sunu xememteef, loolu dong mooy sunu bëgg-bëgg. Ci la ñuy dund, ci la ñuy dee, te loolu it moom la ñuy dénk taaliba yëpp, di ko dénk njaboot gépp. Fu ndigal jóge nanu jóg, bu leen bëgg aw tagg, ni ma koy wax waxtu wu ne, na Yàlla rek tax nuy jëf. Bu nu ragal aw ŋàññi. Benn doomu aadama bu mënal benn doomu aadama lenn lu toll ni dee dee wi amut. Nañu yër suñuy xol yi ba mu wóor ne bu ñu yëgee ni li ñuy def Yàllaa tax, buñ ci amaat beneen bëgg-bëgg, buñ ci amaat beneen yëg-yëg. Yàlla moom dara gëmmut nelawut. Tawfeexi sëriñ bi yaatu na yaatu goo xam ne fépp fu taalibe nekkee ci biir réew mi ak ci bitim réew di jëf te sellal, sëriñ bi fekk la fa.
Dëgg la.
Loolu it nañ ko xam. Nañu góorgóorlu ci njub, nañu góorgóorlu ci ragal Yàlla, nañu góorgóorlu ci maandu, nañu góorgóorlu ci rafante rafetal, Bëggante, soppante, wóolante, dimbalante, jàppalante, wattandiku tooñ, jéggale ak tooñ ngir jëmm Yàlla, di jëllale it ak tooñ ngir jëmm Yàlla, te jiital sunu kërug ëllëg ci sunu kërug tey, ndax kërug ëllëg mooy liy sax ba faw. Koo xamante ne kuñ teg ci jaan ngi rëccu, koo mën a doon, buñ la tegee ci jaan ngi rëccu, ndax boo doon def lu baax da nga ko xeeb, ab safaan moom taxu may wax. Kon nag nun ñëpp nanu takkuwaat, xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa moom du fi jug ba adduna di tukki. Lépp luy jëmmal lislaam ci pas-pas, ci kàddu, ci jëf, ci melo, fépp fu taalibe murit nekk na ca sax. Njabootu Sëñ Tuubaa nag mooy jullit ñëpp. Fu jullit defe lu baax ak foo ko mën di jëfe, yaa ngi ci biir ngërëmal Sëñ Tuubaa. Loolu it nañ koy bàyyi xel bu baax. Kon noo ngi sant sëñ Cheikh Amar, sëñ Mor Talla Kane, sëñ Saliou Ñang, yéen ñëpp noo ngi leen di sant, sëñ Fallou, sëñ Cheikh Samb, yëpp noo ngi leen di sant te di leen gërëm, di ñaan suñu borom faj sunuy aajo, suñu borom fiq sunu fan, yokk sunu wér, yokk sunu sutura, musal nu ci ay noon akum pexem. Képp ku ŋàbb ab safaan jëm xalaat ko jëmale ci nun, yàlla na ko Yàlla toroxal fa mu nekk, yàlla na ko Yàlla teg loo xam ne du nu tal noonu, ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem ak tawféexi sëriñ bi. Noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Cheikh, suñu xol sedd na guyyu. Sant naa ñëpp, ñëpp ñi wuy si ñëpp, sant naa leen te gërëm ñëpp nag, kenn desut. Tund Touba Mbarasaan, Ndakaaru, Kaolack, Mbuur, su ma limee damay juum, waaye kenn desut. Fu taalibe nekk rek dagg nga sa yitte yëpp dikk. Te it kenn ku nekk ci ñoom ñi am na ci ñoo xam ne tey lañ mas a gisu dugub, aw gub dugub bu ñu dagg. Kenn ku ci nekk it la nga doon réer na la ngir liggéeyal Sëñ Touba. Ay kilifa dong nga fi nekk ci anam goo mën di jël ci biir réew mi, ko bu ko leen jox ñu téye ko. Waaye nag xooluñu loolu, seetuñu ko, yëruñu ko, wëruñu loolu. Lay sunu yitte daal mooy bëgg sëriñ bi ak di ko liggéey. Sëriñ Cheikh yàlla na fi yàgg, yàlla na wér, yàlla na mucc, yàlla na mébétam àgg ci lislaam, nuyut suñuy mébét àgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في سورة الأنفال حبس الكريم، في سورة الأنفال حبس الكريم. لله ما كتبت من جيسس، لله ما كتبت من جيسس، لله، لله ما كتبته من جيسس، ولرسول قتلي جكسس، هدية مني لربي السكر، ولنبي قديما ساسكر، مني لله ولرسولي ولسوي الإسلام والقبول، من دكسس إلى دخول الجنة خطي بلا حسن وخير فتنة. هنيت بالجزاء والأجور وبثواب أنس الدور في التانيمات وبيع رابغ ينهو إلي فائس أو سالخ، لينقادت الأجور والمصالح بالطي والجذب وإني صالح، نقي تقي صالح وهو مسلم بصير لمن لله بلا قيس، لينقادت الأجور والمصالح بالطي والجذب وإني صالح. ربي التجارة ملتجا لمن لخاتا جزا ووجا، هدى ونور وردا وبركة في سكر من بارتفاع ونورك، هدى ونور وردا ويسر، أنلت من أداء البر، تاب علي من لدي أسلت عن العيوب كان فسافا أسلت. آمين يا رب العالمين. الله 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 جل أحد، الله جل أحد وهو الصمد، ليس له من والد ولا ولد، ولم يكن جل له كفوا أحد، كفوا أحد.